Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Xam nga ne Eumeu Sène presque mën naa ni man Eumeu Sène tey lu mu bëree war naa cee lekk, maa ko def mbër. Bi mu jógee ci man ci lay jël Balla Gaye daan gars yi rek continuer.
Ok, kon yaa porte bonheur am nga ci.
Porte bonheur am la, te wax naa leen ko rek, nee naa gars yi kii bëri naa ak moom, ngeen yaakaar ne ak ragal a ko jàpp wala nangam. Booy bii dina doon champion. Bi mu bëree Balla daan ko, ci la commencé jàpp gars yi daan ba dégg roi des arènes.
Yéen a ngi déggante Eumeu Sène?
Waaw, wax dëgg Yàlla nit ku baax la. Koro ci dëju Balla bi biñ dajee ci armeer yi, mi ngi may tooñ sax ne ma: "Grand, yëg naa sa affaire de, mais dinaa ñëw." Ba ci yàgg mu naa ma: "Non grand, du ma ñëw sax, mais damay indaale sama loxo." Loolu rek doy na, bu ñëwul sax baax na. Man yëg rek laay doyee ci nit quoi, nañ yëgante rek. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey bopp, ñoo bokk baay. Xam nga Modou Lo, loolu may wax ci moom, lu ma war a wax la rek, sama rakk la.
Am nga droit wax ci Modou Lo.
Droit wax ci moom.
Am nga droit wax ci Balla Gaye.
Nañ ko xamee noonu. Tey jii xam nga, tey jii am naa ay défaut yoo xamante ni xam naa ko ci Modou Lo, am naa défaut yoo xamante ni xam naa ko ci Ama Baldé. Ñoom buñ ma merloo, ma jël défaut yooyu sànni ko ci internet bi, waa kër Ama Baldé jël ko utiliser ko, ñoom nu ñuy def? Te Modou Lo menn man maa xam défaut.
Modou Lo mel ni yoo xam
Amul keneen ku ko xam. Waaw, benn défaut boo xamante ni bu danger la ci moom te kenn xamu ko.
Te kon bis par exemple Ama Baldé.
Su nit ñuy seetaan làmb, man du ma seetaan làmb de erreur laay xool, lewaatoo bi ak position dóor bi ak tànk bi jóg, yooyu yëpp laay xool. Ku ci nekk mën naa la wax lii sa def. Waaw, dama koy suivre ci làmb. Moo tax ñu bëri dañuy wax nii rek, topp ci rajo yi ratatatat, kii moo def nii, kii nangam nag, xamuñu dara. Fee yi da nga koy topp, force ak faiblesse dafa am. Dañ ne la force qui élimine la technique, mais boo amee force ak technique nag, kenn du la éliminer de. Voilà, kon nga xam ne làmb xam naa ci lu bëri quoi. Mais ñooñuy saaga nag, Xaadimu Rasul lañ ma tuddee. Man ku ma mos a tooñ jéggal naa la. Waaw, man ba pare nañu rus tur bi quoi. Booy rus leen tur bi, dégg nga? Ba waaw, ba pare Serigne Touba dafa dem, tubaab bi yóbbu ko, def ko natt bu ne, ñëpp yaakaar ne bu ñëwee day def ay bernde wala nangam. Mu ne kaay leen, ñi ñëw, mu ne ñëw leen santal la ma Yàlla ci suturaal bi ma Yàlla suturaal ba ma dem ba ñëw. Waaye kookoo baax, waaye ñëw leen santale ma Yàlla. Kon ñëw leen bokk ci la mooy waral màggal gii. Xaadimu Rasul kenn du moom.
Kon di nga dem màggal.
Waaye yow dund dem dee dem, man su may dund damay dem Touba, su ma dee Touba lañ may suul. Déggoo lu ma la, damaa feebar nii may wax ak yow nii de, damaa feebar carrément, mais dinaa sooxo sooxo soox bu ma doon capp sax dem di toxi beeke sax ba gis sorool bi sax dinaa ko def. Barki Sëñ Touba Mbàkke, man amul lu dul Sëñ Touba. Sëñ Touba amul lu dul moom. Sama dund gii may dund nii Sëriñ Touba tax. Moo tax lépp lu ma waay def rek, billaahi wallaahi tallaahi, dama lay jéggal ngir Yàlla jëmi Sëriñ Touba. Xam nga Modou Lo, Ama, Yàlla na leen Yàlla may ndam ñoom ñaar ñëpp. Ah, samay rakk lañ. Déet, waaw, samay rakk lañ. Te pourtant ma wax la leen de, Sénégal ñu bëri xamuñu ko. Ama sama mbokk d'origine la ci wàllu yaay. Boo gisee tey Jules Baldé nga laaj ko yàq Xaadim lu ngeen bokk, ay mbokk d'origine lañ. Tey fu ñu naawee ma naaw. Ma wax la loolu, ñun ay mbokk d'origine lañ. Tyson ay mbokk d'origine lañ, ma ak moom. Te Mouhamed Ndao Tyson mi.
Nga sànni ko xeer.
Non, musuma ko sànni xeer na, ndax moom sama xarit la. Ndax moom sama yaay bi mu gaañoo ñëw na, sama baay bi mu gaañoo ñëw na, sama mag bi mu gaañoo ñëw na. Tyson moom du tax xam lu kenn. Waleeru diplomate la yor.
Dégg nga, commencé tina gaaruwaale.
Non, waleeru diplomate la yor. Xam nga àdduna tey du danga may tooñ rek ma lay yéene dee, wala nga tooñ ma rek lu dee am sa kër du ma ñëw, Yàlla na yéex. Loolu kenn yéene wu ko nit. Dañu bëgg rek ñuy rafetal xol yi di delloo si quoi. Man loolu foofu laay waxee.
Matar Ba bu ñoon jàpp sa loxo ne la kañ dem ñu seeti Yékini wala muy indi fi Yékini, ngeen toog waxtaan, comme que yow jégal nga ko, seen relation est-ce que di ngeen mën a fonder ay relation?
Pourtant bi yaayam gaañoo oo naa ko moom Yékini. Boobu da fekk ma feebar, mais dama kaa woo téléphone. Boobu sax fekk sama yaay sax feebar nekk hôpital. Waaw, bi yaayam gaañoo oo naa ko.
Sa digganteeg Lirou Diane, gis nañu ba nga amee jafe-jafe, ah ñëw na fi, donte da ngeen di kaf di ree, ndax li ngeen di waxante yëpp xam nañ ne kaf la ak ree. Nga bëre ak moom, Lirou Diane ñëw def benn geste, ñëw indi fi ay dons rien que pour jàppale la. Loolu nan nga ko gisee?
Waaw, sant ci Yàlla, di koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di wax ni rek loolu mooy àdduna. Nit lu ngeen kafree, lu ngeen bokk di léeg-léeg ñu tooñante mu tàng jër, mais tey bi naqar bi amee boole na ay déem ak ay daqaar ak yëpp ñëw indil ma seet ci doom, ndax sama doom jooju da doon jokkoo ak moom. Loolu mooy àdduna quoi. Li ci des yëpp dañuy ñaan Yàlla rek di ko fàttaliku ci fàttaliku bu neex. Xam nga liiru man mënatuma ko fay, dama koy bàyyi ak Yàlla. Xam nga di sant benn xaritam muy Moo Ndiaye, waaw, si waru États-Unis. Xam nga série Madeleine, Kooku moom it ku baax la. Di sant tamit sama ay Idrissa Gana Gueye, sama joueur la moom, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Medina.
Waaw, maam kooku moom wax dëgg Yàlla maa ko bëggal sama bopp te Yàlla tax, Idrissa Gana Gueye. Aussi di sant tamit Ndeye Assou aj ca États-Unis, ñooñu ñëpp maa ngi leen di sant bu baax. Waaw, ñoom ñëpp moom, xam nga nit ñi moom bu amee ay nit rek, ñoom ñëpp ñëwaguñ, mais dañuy ñëw ci màggal gi. Xam nga màggal gi man damay faral di joxe ay paas, xam nga, te ñu bëri ay nit lañ yoo xamante ne bu màggal jotee, comme may Xaadimu Rasuul, dañ may jox lu bëri tamit, ma koy jox jaami Yàlla, li ci des ma yóbbu ko dal ba ñu xewlu ci. Ki nga xamante mooy Abdou Ndiaye, mooy sama mag, du nangu ma def dara nag, ndax moom lu boo ñëwee almet sax du bëgg nga jënd ko, ndax dafa bëgg a gën a muusu nit ñi. Te màggalu Sëñ Tuubaa boo ci defee 10, bu déwénee nga am 40. Xam nga, te moom dafa yeewu, du bëgg sax nga jënd almet, te loolu nag duñ ko nangul, waaw.
Benn bi mooy dañuy wax tuuti ci MMA. Reug Reug dañ koo jël ci MMA, muy expliquer fi mu nekkoon, di fa nekkoon, nga gis ñu bari ne waru woon wax loolu.
Man wax dëgg Yàlla gëj naa koo gis lool, wax dëgg Yàlla. Ba benn jour daal doon naa dem sama benn kër xarit ci taw bi, ñu daje, ñu nuyonte, ku na dem, mais gëj xamaluma ko dara daal, wax dëgg Yàlla. Yi may am combat yëpp may volonté wu xam ne sama doom la, doomu dëkk bi la, war naa koo jàppale, ma dem seconde.
Ba sa kër daanoo, moom woon na la wala ñëw na fi?
Non, moom ah Sukura war na ko yëg, ndax fan yi passé rek bi affaire bi amee ba am une semaine gisee nañ, mais dañoo nuyoo rek ku na dem. Ah waaw, Njoon oona ma, Issa Pouye ñëw na fi, xam nga yeneen bëri fi ñëwul tamit, Ahmed Dem moom njëkk woo, mais loolu doo ci mere nit, ndax say rakk boo leen amee naqar am ci yow, rafet na ñu jël seeni téléphone oola. Du xaalis, man nee naa la du xaalis laa ànd ak nit ki. Xaalis boo ko àndee ak moom, bu nit bu jeexee nga bakku. Nañ ànd ci àndu ngor rek, àndu dëggante, tey waxante dëgg. Toog ci télé nag bëgg lu neex nit ñi wala bëgg lu neex nit ki, boo xool ko loo xamante ni la ngay wax wóor na la yow amul, ka nga koy waxal xam na ne amul, man du ma ànd ci loolu, waaw.
Ban conseil nga koy jox en tant que frère, en tant que papa?
Mu wàññi wax ji, la muy financé ci ay wàllu vie privée bu ko kenn xam. Am na ñuy financé lu ëpp loolu te kenn xamu ko, te nit ñi bu ñu xamee fa nga jëm doo egg, yaay catu sa bopp sax. Nee na pat entraîné entraîné, ñaan combat bi mu jëm Yàlla may ko ci ndam, waaw. Te nag muy gën a waxtaan ak ay magam, di gën a dugganteeg ay ñoom. Xam nga man musuma ko talal laa, mais sama rakk la, xam nga suma rakk la.
Te gis nañ da ngay sonn ci combat ma di ko ñaanal, di ko défendre.
Waaw, mais dëgg la, mais nag damay sot, non samay sot, ndax man xajub caaro sax bu dee bëree damay sot. Mais nag am na loo xamante ni fooy toll da ngay dem ba ci biir da ngay arrêté. Ah, boo yëgee nit ki yëgu la, da ngay dem ba ci biir da ngay arrêté. Ah, dëgg moo neex Yàlla, te man amul kuy sukk ci kaw suuf te du ma la wax dëgg. Sama doom la, sama lépp la, maag baayam la woon ak ay magam, ñoom Alaaji Kan, ñoom ñëpp respect sama moo dox sama digganteeg ñoom. Te heure bu ñu ma tàllalee micro la ma xam ci moom laay wax, damay sot. Mais nag aussi tamit diisoo boobu muy wax ne dañuy koy diisoo moom, billaahi amut, wax dëgg Yàlla moom rek sama doom nga, mais diisoo ak man, mosoo diisoo ak man ci combat, nañu waxante dëgg. Mosoo am combat tamit ba ne ma père am naa combat, diw laay bëree, ci nit ñi rek laa koy déggee. Bañ naa ko combat yi am yëpp sax du ma dem këram, ndax duñ ma ko dul yëgal rek, stade laa koy fekk. Kon dëgg rek moo neex Yàlla.
Te loolu yaa ngi ne patta moom, est-ce que jarul tamit nga woo ko waxtaan ak moom, ndax tamit yéen ñaar seen relation?
Loolu man du ma ko defal kenn, man du ma ko defal kenn. Man li ma yor pour ñoom la, xam-xam bi ma am ak expérience bi pour ñoom la. Teg man xam naa ni ku ma ci teg li nekk ci man, ah doo ñàkk fayda mukk. Te dund naa lu naqari, dund naa lu neex, dund naa investir, dund naa ñàkk investir, dund naa ndóol, dund naa am tuuti, yooyu yëpp dund naa ko. Ay mbañeel ak yooyu yëpp ci biir famille ak yooyu yëpp dund naa ko, te terewul kenn musuma dégg mu ñaaw. Xam nga nit def na ma lu tax ma war koo dóor sax mu dee, ma muñ ko te Yàlla tax. Ndax àdduna tey am na ñoo xam buñ sañoon lu mel li nga am ci lu baax, boo sañoon da ngay fexe ba mel ni ñoom. Xam nga ndax li ma koy wax rek, kuy liggéey ak kuy wër di wax mënuñu yem, su weer dee rek différence am. Kon Yàlla nañu Yàlla xiir ci lu baax, waaw.
Sa relation ak Baye Mandione?
Waaw, Njoon moom nee naa lu mu amul, lu mu ñàkk, xol bu rafet ak ko teg. Njoon lu mu ñàkk rek xol bu rafet ak ko teg. Njoon dawal na oto ba fii fekk moo toog fii ak samay doom, mu yëkkati teraanga ju bëri def jox ma, ma ne ko toogal, mu taalaat otom dem. Combat Issa Pouye moo taal otom ba fii ñëw jël si ma, yóbbu ma ci benn xaritam, waa ji jox ñu 20 000, mu teg ko sama loxo. Ma ne ko lii nag, mu xaaj ko, jël genn wàll jox ma genn wàll, xaajaat bosam jox ma ko. Njoon defal na ma lii, wax dëgg Yàlla, ku def lu baax da nga koy wax. Sama rakk la nag. Dane woon korit kii bi passé, korit tabaski bi passé, dane ma grand Dama lay am nga xar? Ma ne ko non, am naa xar, ndax wax dëgg Yàlla boobu Pape Mayel jox na ma xar, Pape Abdou Fall jox ma xar. Xam nga ministre Matar Ba même chose, wax dëgg Yàlla xamu nu may def. Ma ne ko Njoon daal may naa la nga jox ko ñu ko yellool daal. Waaw, xam nga Njoon def na lii daal, wax dëgg Yàlla. Te Njoon defaluma ko dara presque. Njoon ay combat am li ma ci dem, à part Gris Bordeaux ak Modou Anta yi ci des yu bëri sax, combat bi bëri deew ma, mais jàpp moom kilifa la ma def ba léegi. Kon Yàlla, mais nag mooy bàyyi ma Njoona, waaw.
Sa diggante Issa Pouye?
Waaw, kooku sama rakk la.
Jubóo ngeen?
Non, waaw, jubóo nañ léegi quoi. Man moom wax dëgg Yàlla jubóo nañ, te man par principe rek laay ànd ak nit, dëgg rek laay ànd ak nit. Man su ma xuloo ak yow, mën naa la may nga dem ci ki ma xulool nga tàllal ko micro, du la wax mukk ne Xaadim ma man ma Xaadim ma tooñ.
Nañ ko Xaadim Ndiaye, mu ne xaw ma ko.
Mu ne xaw ma. Waaw, léegi xam na ma combat mag Alioune Seye maa ko indi. Combat mag Alioune Seye boo toogoon fii léegi mu fekk la fi. Xam nga wax baaxul, gaa wax baaxul. Nit bu la ak moom problème di wax, xam nga loolu bu taxawee ni wax Fatma, yow xam nga ni loolu amul. Nen ne mii toog xam ne ni loolu amul. Combat yi am Xuloo la woon, mais bu taxawee naan amul, yow ñi lay interview sax dinañ xam ni yow mii kat wax dëgg Yàlla kii kat àndul ak xelam.
xuloo la woon rek.
Mais Issa, xam nga parfum la, parfum.
xuloo.
Xam nga parfum, xam nga ne mbaake ne la day warax. Fi ne bu jotee avance kenn du gis, kenn du ko gis, day warax rek.
Avance bi ñawalu la.
Avance bi da ko warax na lépp ba mu jeex nag, mu bëgg ñuy rey ak téléphone kar kar, day warax rek warax.
Mais Issa jàmbaare ndax day dugg ci géej gi. Di kii de.
Day neer rek nag, li ngay gis noonu laajal Njoon, day neer de. Heure bu mu baaree day neer. Wax naa ko ne ko lii ngay def nag, bul bàyyil ci gaal yi ngay jël di ci dugal journaliste yi, da ngay neer ci seen kanam am gàcce.
Maa ngi moom de duggoon nañ ci waaye.
Malika gii la nekkoon, day neer rek.
Ah déet, maa Dem ba kii.
Du mool.
Dugg nañ ci gaal.
Da ngaa mës a gis Issa fu mu nose? Xamul dara, day neer rek. Ba pare nag dugg nga kër Issa?
Dugg naa fa, duggati fa.
Lu mu la taalal?
Kilim.
Issa moo la taalal kilim?
Waaw.
Ventilateur yi xola, boo ko branché da nga koy xandal mu doog a tàkk.
Kilim, kilim.
Comme xola, comme yooyu machine lanceur yooyu da nga koy xandal mu doog a tàkk. Ba pare frigidaire bi moom bu tàkkee da nga naan machine wala tàkk ci kër gi. Xam nga Issa daal moom rakk ju baax la nag. Wax dëgg Yàlla, te li ma gën a neex ci moom du mer. Et puis man xam nga kuy ànd ak man.
Eh, Issa gaaw naa mer de.
Non, man moom man du mer ci sama côté.
Mooy doom nday per may ma ngoone.
Waaw, moom du gaaw, moom gaawut a mer. Xam nga gaawut a mer te et puis aussi tamit Khadim Ndiaye numéro 2, ñoom ñëpp samay rakk lañ. Man nee naa leen du ma topp kenn ci leen, ndax lu mu mënti doon samay rakk lañ. Xam nga ñoom bu ñu amul xel, man ma am xel. Lu àdduna loolu la rek, ñu bokk ndey bokk baay, yéenante jàmm, comme waa Parcelles niñ mel, bokk ndey bokk baay, waa Guédiawaye mel ko. Ñoom bu li ma leen doon wax, bu ñu ko defoon tey jii, tey heure bi ñooy téye làmb ji. La ma leen doon dugal ñoom ñu di ko def, buñ ko defoon tey jii ñooy téye làmb ji. Xam nga ndax mais xam nga rek dañuy dem ba ci biir seytaane bi, benn seytaane bu nekk fee ñëw, Issa Pouye yaa gën a nekk Baye Mandione champion, dem ci Baye Mandione ne ko Xaadim ak ñee ña ngi lay jëw, dem ci kii ne ko ñee de ña ngi lay préparé entraînement, boo dee bu contact ak ñoom. Yooyu moo yàqoon caaro yi. Te xam nga kuy wër di wax koo xamante ne yow sa dépasse ci nit ñi lay jóge, foo dem doo fa wax jàmm, luy féewe la rek ngay wax pour nga mën fa am dara. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu nag, waaw.
Amaat mbégte, contentement waxtaan ak moom mi ki nga xam te ne moom mooy Khadim Ndiaye le boucher. Ba léegi le boucher nga.
Waaw, du ma mënu ma ko bañ, comme moom lañ may woowee. Ah, ma nangu ko rek. Waaw, mais le boucher bi moom képp ku ma koy waxati de te doo mooy sama tur lu dul Xaadim, Yàlla na nga gàttu fan.
Mais le boucher bi kan la ko tuddee?
Pourtant nag ñu bëri xamuñu ko, journaliste yi. Frax, am na journal bu ñu doon wax Frax.
Frax.
Waaw, yàgg na woon, waaw. Tëj nañ bi yàgg.
Flax, Flax.
Waaw.
Ah, Flax.
Yàgg na, tëj nañ bañ ma tuddee boucher, weer lañ ci teg ñu tëj. Ay boro leen ci fekk ndax lu ñu imprimer du jar.
Mais ñoom ñoo la tuddee woon boucher.
Le boucher, waaw.
Waaye nangu woon nga ko.
Ba xam nga ba pare ay journalistes yoo xamante ni ku mel ni ñoom Bécaye Mbaye, ñoom xam nga rek gars yi ñoom ñoo ñu seen liggéey la ñuy def topp, waaw, yaatal ko le boucher, le boucher ak ñi grand ñu Malick Thiandoum, le boucher du dimanche. Xam nga Malick Thiandoum moom ni mu koy waxee sax dina neex. Waaw, ndax da koy waxee noo xamante ni sax da ngay bëgg sax ñu tuddee le boucher. Mais am na ñoo xamante ni dañ ciy boole reewande ak, xam nga, reewande ak ñaawalaate, le boucher, reewande ak ñaawalaate ba tax na yow boo leen xam nga am na ñoo billaahi am na ñoo xam dama leen doon wër de, billaahi bu ma daje woon ak ñoom ci circulation bi, billaahi dinaa leen wàcce seen oto, dóor leen dóor yu métti.
Journaliste la.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaye le boucher xaw ma lan, le boucher ñëw na la, xam nga dof, xam nga yooyu rafetul quoi, waaw.
Mais yow nga naan nga nangu boucher bi ba pare.
Non, xam nga ni ñu koy waxee, xam nga nee naa la Malick Thiandoum bu ko tudd Yow doo bëgg ñu la wax boucher, mais yeneen imbécile yi nga xam dañu réew, dañ lay naqaral quoi. Xam nga dañuy dégg benn wax rek naqaral la ci naan la xam nga di yuuxu di la ba yow boo ko déggee sax, yow boo bëggoon Xaadim sax da nga koy bañ. Nañu wax dëgg rek, boo ko déggoon sax da nga koy bañ. Xam nga tey jii comme man mën naa taxaw di wax ci Matar Ba wax yoo xamante ni am na nu muy demee sax, boo amee xel, boo amul xel sax da ngay yaakaar ni.
Boucher bi nangoo ko boucher mooy man boucher pour man da nga daan jaay yàpp ak yooyu sax.
Wax dëgg Yàlla nag, sama jigéen, xam nga ni man musuma jaay yàpp nag. Fora sax musuma.
Waaw, loolu tax ñu tuddee ko boucher.
Non, mais am na benn journaux bu ñu defoon teg ay yàpp.
Yàpp ak yëpp, ay jaasi ak yëpp. Waaw, ñaaw.
Nga ni
Ba pare gàll ma ay xam nga yàpp mbaam xuux la, xam nga lu ne, xam nga am, xam nga moo tax journal bi damaa jàpp ba sel guddi al xala am na tey bu la nit tooñee, xam nga bu la nit tooñee, ma wax la tey lu garaaw laa lay wax, sama jigéen nag day tëj say sànni xeer quoi. Bu la nit tooñee nga jàpp guddik alxamis, guddik muy guddik àjjuma, mais nag bu ko kenn def baaxut. Nit tooñ la nga, waaw, nañ bàyyi noonu sax.
Ci war a def daal.
Garaaw, nañ bàyyi noonu Waaw.
Non, ma ne nga def ci li nga ci war a def. Ñaan ci kooku.
Waaw, boo am na loo xam ne Yàlla booy teggi muy teg.
Léegi yow nga ne journal boobu dañuy jël ay yàpp ak ay jaas yëpp teg ko.
Teg ko, kenn déggatu leen. Journaliste yi fa nekkoon sax kenn déggatu leen. Ñëpp Ay coxeur lañ léegi, ay coxeur lañ, ay coxeuru kaar yi ñi ci gaar yi lañ ne.
Léegi boo gisee noo def?
Am na ku ma gisoon poste Thiaré fii, mu ne foofu la, mu naa foofu laa nekkoon. Xam-xam baa ko réer. Sëñ Tuubaa du moromu nit.
Mais xoolal ba nga gisee. Ñu teg jaas yi, jël yàpp yi teg, yow loo wax?
Waaw, moo tax def naan la boucher bi, xam nga mel ni man vampire la man daal. Non, man dama waaru sax quoi. Man dama mel ni man daal boo ma gisoon sax yow tegal ma ay takkal ma sama solal ma lu weex nag, takkal ay deret. Xam nga moo ko wanee sama papa dafa am lu ko metti, ne ma kii du yow de. Ma ne ko man la de papa. Mu xool xool ne ma kii du yow, ne ma kii du yow. Xam nga ma ne ko man la de papa. Mu ne ma ah, xam nga góor gi moom ta moom murit bu dofoon ci Sëñ Tuubaa la. Ne ma ah, baal leen rek ngir jëmi Sëñ Tuubaa, yow yaay sut si xam nga sa.
Nga ne journaliste yi nan lañ ko doon waxee nga ne?
Waaw, mooy ñu dof ñi. Ay le boucher ñoo dof bi, xam nga yooyu dafa ñaaw.
Mais loolu dafa ñaaw ni ñu ko waxee noonu le boucher ñëw.
Non, le bu xam nga boo wax nga wax comme nga wax ni Malick Thiandoum def sax.
Malick Thiandoum nan la ko waxee?
Boucher, le boucher du dimanche, Khadim Ndiaye le boucher, xam nga. Mais kee, waaw, mais kee du ñoo dañuy ñaan sax tudd Khadim Ndiaye ji, le boucher di Thiaroye. Léegi ñu ne le boucher di Thiaroye, dëkkal ma fu ma dëkkul. Loolu dafa maa metti nag. Moo taxit bàyyi naa la Yàlla, képp ku ko jox daal Yàlla na saw fan gàtt. Képp ku bàyyi turu Xaadim bi di ma wax le boucher, Yàlla na saw fan gàtt. Boo waroon a dund 10 fan, Yàlla na nga dund 2 fan ak genn wàll.
Moo tax ñi ko doon wax ñëpp ñu ngi ay coxeur lañ.
Ay coxeur lañ, te ñoo ko doon wax yëpp ci làmb tamit seetlu leen, waaw.
Léegi am na ku tuddee boppam boucher de.
Waaw, kooku nag moo xam.
Xorom de.
Kooku moom kan la boucher mooy kan? Kan boucher sama xarit la nag quoi. Waaw, borom moo fi ngénte, waaw, moo fi ngénte lu kenn defut. Ngénte def ci ay gileem, ngénte rek ñu def ci biileem. Wax dëgg Yàlla, boucher moom nit ku baax la quoi.
Moom mi ngi ni tudd boucher te yaa ngi naan boucher.
Waaw, moom boucher la tudd, moom moo xam. Mais moom boucher la tudd, moom naturel. Waaw, mais nag ku nekk ak ni nga tudd, mais moom wax dëgg Yàlla sama xarit la.
Mais gars yi bu ñu ko wax nañ koy neexal boucher bi.
Waaw, boucher bi moom nañ koy neexal.
Mais bu nee wax boucher yow.
gis Kii boucher rek la ñuy wax yem ci. Mais déggoo ñu ne boucher di dimanche di boucher di nangam. Ndax moom mosul dóor kenn. Nañ waxante dëgg, mais moom it nit ku baax la. Dañ koy neexal di ko garaawal ak di ko.
Naan ko lan?
Le boucher ñëw na, le boucher.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.